Dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moo ñeel bilan bi ñu mën a jàpp ci régime bi ñu toogee ak léegi 2 mois. Lan lañ fi defagum, acte ñu posé gum, rapport yi président santaane nañ ko fësal, yi nga xamante ni tey on nous apprend que ni am na ci ay dossiers yi nga xamante ni déjà yéeg na ci table procureur, ñu war cee indi ay leeral sur le plan judiciaire. Ban gis-gis nga am dans l'ensemble ci li nga xamante ni tey gouvernement bi teg na ko ci yow, li nga mën a jàppee bilan ci 2 mois yi?
Waaw, mais gis nga, man nag Sénégal damay toog ba si yàgg, réew mi franchement jaaxle ci réewu Sénégal. Ah, je me dis que waa, mais ñii dafa mel ni bu ñuy wax gouvernement Bassirou Diomaye Faye, dañ fay def un an wala 2 ans wala 6 mois, mais ñii defaguñ sax 2 weer, 2 mois defaguñ ko fi. Mais y a une certaine manipulation boo xamante ni ñi ñaa ngi koy def.
2 mois yi li ko dese mat bëriwul.
Mais bëriwul.
Mais ci
Gouvernement Bassirou Diomaye Faye dont Ousmane Sonko est le premier ministre.
bi nag dañ fi teg ay posé ay actes Yëngal gém bi, yëngal kër yi.
Defaguñ fi 2 weer. Gars yi man nii saa waay bukk bi gus ndawal di wax rek, di manipuler.
Parce que lañ teg la nag.
Moo tax nag.
Dossiers yi ñu yëngal la nag.
Gis nga dossier yooyu nag.
Oui.
Man dama sant Yàlla. Man dama jàpp ne en âme et conscience, je le dis, ah, te loolu laa gëm, dama jàpp ne Sénégal mi ngi soog am indépendance. Pend Sénégal mi ngi soog am indépendance bi ñuy jëlee nguur gi de Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, c'était les mêmes têtes, ay nit yoo xamante ñoo accaparé appareil étatique bi di def lu leen neex. Ñu ngi soog a am rupture boo xamante ne bu ñu mën a jàpp la, teg ci baaram bu palpable la. Parce que da ngay xool fi ñu jaar, kan moo am fit taxaw défier l'Occident? Kan moo am fit taxaw tey jii génn ay dossiers yoo xamante ne ay dossiers 94 milliards la ak yeneen dossiers yoo xamante ne Ousmane Sonko génn na ko, ah, te état bi xamoon ne tey jii loolu ay yu ñu doon luubal la, ay malversation yoo xamante ne yàgg nañ koo dénoncer, taxaw wax wane rupture carrément avec l'Occident. Kan moo ko def? Kon ñi tey jii, je pense que ak aussi li ñu wane bi ñu koy wane, ñu ngi ci opposition bi, mais loolu dafa porter espoir peuple sénégalais ba ñu xam ne ñun daal ñu ngi soog a consommer rupture dëgg, ñu ngi soog am indépendance. Parce que yi fi nekkoon, dama lay wax, gis nga li président Bassirou Diomaye Faye jël ci mesures yi. Man bi ma gën a neex mooy rapport yi nga xamante ne defoon nañ ko depuis 2015, ñu publier ko. Rapport yooyu, président Macky Sall teg ci concom parce que dafa bëggoon protéger ñi mu àndal. Xam nga, président Macky Sall, il est complice de haute trahison. Waaw.
Ah bon?
Tey président Macky Sall dañ ko waroon atte pour haute trahison.
Kon da ngay rejoindre Dame Mbodj mi waxoon loolu.
Si. Macky Sall dañ ko waroon atte, dañ ko waroon topp. Mais Penda, xam nga ñii ce qu'ils ont fait, li ki la ñu def, mais ñii ils ont détruit le peuple. Ñii dañu saax-saaxe alalu réew mi. Penda, ñii dañoo sàcc Sénégal, sàcc ñu wax sàcc yi ndaw de, mais dañu détourner ay milliards.
Léegi Macky Sall moom it.
Cour des comptes, OFNAC.
Dugal loxoom wala da nga jàpp ne en parce que moom moo leen tegoon.
Mais ñooñu tey jii yëpp Waaw, mais xam nga dara yooyu mënul am ci réew mi te Macky Sall yëgu ko. Moo tax man dama jàpp ne président Macky Sall dañ ko waroon a topp parce que li mu def haute trahison la. Mais xoolal li mu def rek ci injustice ci Sénégal. Penda, Macky a fait trop d'injustice au Sénégal. Dafa tëj ay gor, am ay près de 60 personnes yu ñàkk seen bakken fii. Ay rapport génn épinglé ay ñoñam, mu teg ci conc. Li gën a metti mooy baadoole yi jamono jooju ñu ngi dee, ñu ngi dund souffrance, ñu ngi dund xiif. Ñoom ñu ngi sàcc alalu askanu Sénégal ba pare, yemuñ ci loolu, di séddoo suufu Sénégal. Benn ñooñu nga yaakaar ne tey jii ni ñu meloon tey ci réew mi, li ñu def ci réew mi ci ay bassesse, mais ñooñu dañ leen war a bàyyi noonu ñu dem. Ñooñu nga yaakaar ne rapport yooyu génn, président Macky Sall yëgu ko woon? Mais le président Macky Sall était au courant ci rapport yooyu, xamoon na ko. Prenons le cas du COUD. Mais loolu cas gën a ko doy waar. Président Macky Sall, mais biñ ko joxee rapport bi, dañ ne ko non seulement kii da nga ko war a dàq, waaye waratul aussi bokk ci fenn foo xamante dañ fay gérer xaalis.
Mais moom képp bu ñu jàppee sàcc, président Macky Sall balaa moo kontaan dëgg, ñu jàpp sàcc dëgg na ko sàcc baa ngi ni, mu jël ko, wane na moo sàcc, mu fal ko ministre. Kon moom il encourageait la corruption mais la médiocrité.
Est-ce que c'est parce que ñoom ñi nga xamante ni moom moo nekkoon tey jii au sommet de l'État, am na ay information yi nga xam ne amuñu ko, et que ñun peut-être mën nañ jot information que ni diw sàcc na wala diw détourné na, moom mu jot yeneen information autre? Est-ce que du loolu moo tax mën a maintenir ñenn ñi ci yenn postes yi?
Xam nga.
Parce que nag Mass a rappelé que ni depuis lors yenn yu bëri dañ koy dégg rek, mais justice ba tey indiwu ci woon ay dëgg-dëgg li nga xamante ni moo di ay leeral ba ñu mun a am firnde dëgg-dëgg ndax diw jël na wala jëlu.
Kon yow da ngay laam-laamee ne ñu fi nekkoon ay sàcc lañu.
Damay xaaral ni li nga xam moo di suite judiciaire bi.
Suite judiciaire bi.
Oui.
Mais jaru ko.
Ah si, jar na ko.
Ma jox
La preuve, bu ko jare woon, ñoom duñ jël yenn dossiers yi jébal ko procureur.
Waaw, mais gis nga dossier yooyu yëpp tey jii, suuf si nga xam dañ ko jël séddoo ko ñoom seen biir, loolu dafa jot, dafa jar ñuy xaar procureur. Gis nañ ko, ñëpp xam nañ ni mu demee. Ay benn nit am 200 hectares, benn nit am 600 terrain, ñu jël suufu baadoole yi aakimoo ko, loolu dafa jar ay dossier OFNAC ak nangam sàng bu la ne fànk kenn du ko jeex. Beneen bi, nit toogu fi Sénégal ñëpp di ko dégg.
Mais leeral aussi baax.
Mu ne dañoo sàcc presque 1 milliard ci këram. Sénégal fait partie des pays les plus pauvres du monde, les plus sous-développés, dëkk yi gën a ñàkk. Benn nit toog, Sénégalais yi di ko xool, mu ne dañu sàcc presque 1 milliard ci biir këram. Même personne boobu mooy def campagne ci élection yi, di sànni xaalis, gars yi di for. Même personne boobu moo am ay immeuble Dakar, fii ci Almadi bi ay immeuble la fi am, ci àll bi ay hectares la fi am. Mbuur 4 ñoo xam nañ, ñëpp xam nañ ko, ki may wax kan la.
Mais dama fàtte.
Ah, géwélu Macky Sall kay xam nañ ko.
Farba.
Ah, mais loolu tey jii day wane ne mais ñi fi nekkoon, ils doivent rendre compte. Yat bi, xiir bi daf leen war a dal, parce que wax naa ko benn jour ci benn live ma doon def, ñu jël sama vidéo boobu dugal ko seen groupe di ma saaga. Xamul mel ni ci tegal maa tey.
Saaga nañ ko.
Xamul lu tax? Parce que ñii dañu yab Sénégalais encore une fois. Ñii waruñu woon toog fii sax ñu leen di may ñu taxaw naan dañuy xoolal, dañuy opposé woog dañoo nangam sangam, dañuy non, mën nañ, ñenn ñi mën nañ opposé woo, mais am na ñoo xamante ne amuñu droit taxaw fii ci Sénégalais di yëkkati kàddu, parce que c'est des voleurs, ay sàcc lañu. Mënoo sàcc nit ba pare taxaw ak moom, ñu mu teg añam, yow mi sàcc bi nga bàyyi li nga sàcc, ñëw toog di bokk ak moom añ, ah ba naan ko doo dagg jaxute. Mooy mënta ne, c'est des voleurs, ils ont pillé ce pays. Te nag bàyyil ba ci kanam, parce que am nañ loo xamante ne tey ji duñ ci jiitu état, mais ñii ils ont pillé ce pays.
Kon daal leeral bi d'accord nga ci, même su fekkee ne am nañu jàpp ni dafa am ay lenteur quand même.
Waaw, mais
Aussi voilà, yow ñu teg ci kanam yoon ci ay leeral.
xam nga xam nga xam nga xam nga Xam nga.
Yéex na ci gis-gisu ñenn ñi.
Man dama jàpp ne Ah non, si.
Mu mel ni Sénégalais tamit dañoo yàkkamti. Voilà, ñu leeral ko. C'est important ñu leeral.
Si sanction Non, leeral baax na, mais sanction yi dafa war a dal.
Tout à fait.
Yat bi dafa war a dal. Ñii dañ fi nekkoon saawaay di def lu leen neex, di def du n'importe quoi, di jàpp ñi ñi tëj ci kaso bi.
Mais yet bi sax su fekkee dalul boobaa, kon ñoom différence du am entre ñoom ak Macky Sall, moom mi waxoon dafa am dossier mu teg ci kuddam.
Voilà, très bien. Xam nga mooy li may wax rek, parce que peut-être Bassirou Diomaye Faye dafa bëri yërmande wala dafa bëri sutura, mais je pense que loolu yat bi dafa war a commencer dal.
Moo tax ñiy dellu ci suuf sax, dégg naa am na ñuy dellu ci suuf, moom mu nangul leen ko ci sutura, ci yar bi nga xamante ne am na ko.
Non, léegi nag moom nag moomul réew mi de.
Yooyu nag waroon nañ ko leeral de.
Non, defal nag Président Bassirou Diomaye Faye moomul réew mi de. Suturaal ak yooyu noonu, non, yooyu munu fee continuer. Suñu njiitu réew mi la, mais moomul réew mi, parce que dafa am loo xamante ne tey jii ñii dañ ko def fii, loolu moom moomu ko, sénégalais yi ñoo ko moom. Li ñu détourné, sénégalais yi ñoo ko moom. Suuf si ñu akimoo, sénégalais yi ñoo ko moom. Ñi ñu rey ay doomu Sénégal la ñu woon. Ñi ñu tëj ci kaso bi ay doomu Sénégal la ñu woon. Kon tey jii je pense que gis nga jat bi dafa war a commencer dal.
Te la ñu détourné sax.
Gis nga bu ñu jàppoon ñaar wala ñett punkal ci ñoom, ñamal leen, mais traîner leen dans la boue, tëj leen ci kaso bi, ñu mosal leen, mais ñeneen ñi nañ xam raison garder.
Te la ñu détourné sax, ñoom ñoo ñu xamal ni dañ ko soxla.
Yow mën nga sàcc réew mi ba pare, yow pend sàcc réew mi, wane arrogance, def lu la neex ci réew mi, ah, def du je m'en foutisme, ah, sénégalais ñëpp xam ne kii ci sàcc yi la bokk, ah, ils ont volé ce pays, ba pare nga am arrogance wala taxaw naan da ngay am looy wax ci média bi wala da ngay tontonte, mais kooku c'est parce que dañ la ko may.
Te fi ñu toll nii sax.
Damay ñëw ci kàddu kii yi.
Oui.
Waly Bodian,
Waaw.
Xam nga, Waly Bodian dafa wax benn kàddu yoo xamante ne dégg naa après ñu interpréter ko neneen, naan Waly Diouf Bodiang li mu wax, bon, waru ko woon wax, mais il a raison. Mën nañ la Si mën nañ la fal Sénégal, jox la ay privilèges, jox la ay ndombal tànk, def la ministre wala def la PCA, dénk la gafagak réew mi, nga détourné ay milliards, ñu war laa sanctionner, war la jàpp, dugal la ci kaso bi, ñu bàyyi la nga yow ak say milliards, nga ñëwaat taxaw di xeex nguur gi.
milliardaires yi.
Loolu xel mën na ko nangu? Xel mënu ko nangu. Moo tax Waly Bodian li mu wax, man loolu laa gëm.
Parce que bi mu ko waxee, dafa am ñu doon wax ni ndax Waly nekkul ni dafay sóoraale trop opposants yi, ndax dafa ragal li nga xamante ni moom moo di yéen ci opposants yi, sachant que ni mu ko waxee dafa mel ni comme si dafa wax haut et fort li nga xamante ni actuellement régime bi ñu ngi koy xalaat ci suuf, notamment le président Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko. Dem sax ba opposants yi ñoom it xaw ci am tuuti xoggali tuuti seen mbagg, comme pour dire que ni ñii tey jii jël nañu réew mi, mais ba tey ñu ngi leen di sóoraale.
Xam nga nag, xam nga Xam nga nag, gis nga foo fekk borom làmmiñ wu rëy, boo seetee ba si biir daa tiit, fit wee dem.
Déggin boobu la ki ñenn ñi am aussi.
Ñu bëri seen rëy làmmiñ bi, seen taxaw di wax, c'est parce que seen fit moo dem. Am na ñu jug sax naan xool kenn woowu leen OFNAC de, ñu ci bëri kenn woowu leen OFNAC, ñoo xëy rek benn jour ah sol seen dara bu weex ne dañuy dem OFNAC. Non, damay dem yóbbu, damay dem OFNAC. Yow da xaaral ñu woo la. Saaga yàkkamtee xeex la. Dañu war a xaar ñu woo leen OFNAC parce que ils doivent rendre compte. Jarul ñu njëkkante OFNAC. Mais ñooñu, gis nga Waly Bodian li mu wax, Penda, mooy dëgg. Des opposants milliardaires fii Sénégal ngay dégg tey jii, des fonctionnaires milliardaires. Fu ñu ko jëlee? Fu ñu ko jëlee? Mais ba pare ñu ci bëri dañu nekkoon ci jaayam suuf bi, ñu bëri dañu jaay suufu askan wi te ils doivent rendre compte. Dañu sàcc alalu réew mi. Ñooñu milliards yooyu ñu jël, mën nañ koo jël ba pare, parce que c'est des corrompus et des corrupteurs. Bu ñu ko jëlee ba pare, bàyyi ñu bàyyi leen ak milliards yooyu, ñu ñëw encore une fois dugg ci biir askan wi di yàq askanu Sénégal. Non, loolu askanu Sénégal moo ko dul nangu. Bu ñu nee rupture nag, tey jii Bassirou Diomaye Faye jàppul kenn, tëjluwul kenn, mais dafa am lu ñu waxoon, nekkuñ ci fayanto, mais justice day def liggéeyam.
D'accord, mais
Justice nag dafa war a def liggéeyam, mooy traquer ces gens là, parce que bu ñu leen traqué wul, jarul ñuy sonn, rupture amul. On peut pas parler de rupture te ñoom ñu fi nekk, ñu xam ne ñi ay sàcc lañu. Mi ngi mën nga dëkk ak sa sàcc rek, xëy di ko xool, xam ne kii mooy sa sàcc wala kii mooy sa assassin, moo rey sa njaboot, mais te dara du ko ci fekk. Loolu mënul nekk. Ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo sàcc alalu askan wi, ñoo rey ay doomu aadama, ñoo def, mais ñoo fi nekkoon di def lu leen neex, du n'importe quoi. Mais ñooñu waruñu leen bàyyi ak li ñu am, déedéet, parce que li ñu am moomuñ ko, askanu Sénégal la. Opération Goxi boobu, ça veut dire que ñoom, gis nga benn fii, xam nañu kii fii jarul ay rapport. Xam nga souvent dañu bëgg tey ji ci luñ mën a sukkandiku muy preuve ne diw sàcc na, te mi ngi ci rapport yi.
Mais ci loolu, ci opération Goxi boobu.
Waaw.
Tey lañ ko gën a soxla, ñu goxi boobu le koppar. Parce que réew mi dañ ko soxla pour koppar yooyu bu yegsee ñu mun cee jël taxawu ci taxawaay bu dëgër, financé si yeneen mbir. Ñi ngi jëm ci nawet. Le premier ministre Ousmane Sonko annoncé que ni ne dinañu fexe ba récupérer li nga xamante ni loolee.